Yeah.
Maybach music.
Pull up. Blackout tent. Engine whisper death. The city watching, but the throne already set. Hustle. Yeah. Yeah. I came from nothing, turned it to empire status. Concrete dreams, now the Maybach's my palace. Black on black, suicide doors like a casket. Every move calculated, no room for the average. Whip the work to the pot talk, back and cold. Scale never lies, every gram got its own road. They plot in the shadows, I illuminate the code. Boss moves only watch the empire overload. From the trap to the boardroom, same hunger remain. Sign my first deal with blood on the chain. Maybach glide through the pain like it's champagne. Rear view full of ghosts, but the future came from nothing. Turned it to empire status. Concrete dreams, now the Maybach's my palace. Black on black, suicide doors like a casket. Every move calculated, no room for the average. Whip the work to the pot talk, back and cold. Scale never lies, every gram got its own road. They plot in the shadows, I illuminate the code. Boss moves only watch the empire overload. From the trap to the boardroom, same hunger remain. Sign my first deal with blood on the chain. Maybach glide through the pain like it's champagne. Rear view full of ghosts, but the future.
Moo tax bu leen topp Pastefu 2021 du Pastefu 2026. Kon yenn kàddu yi ñun nañ ci génn parce que ñooy parti majoritaire. Les quolibets, les insultes, les injures, jël nit utal ko tudd tur di ko ko tuddee, yooyu yépp ça ne grandit pas Pastef. Ñun weesu nañu loolu. Pastef est un parti d'idées, un parti de savoir, un parti de science, un parti de programme. Je veux que ngeen déglu ma bu baax, la jeunesse. Léeg-léeg léegi-léegi rek bi may génn ci oto bi, dégg naa ay slogan, mais yéen ëpp ngeen loolu léegi. Yéen ëpp ngeen loolu, la jeunesse du parti. Ëpp ngeen ay slogan ak ay tur yu ñuy tuddee nit. Lépp loo xam ne day doon lu njagas su ñuy teg ci nit, bàyyi leen ko. Wane leen ni vous êtes une jeunesse bien formée, une jeunesse intelligente, une jeunesse intellectuelle, une jeunesse citoyenne. Wane leen ni li ñu woote ci li war a jëmale réew mi kanam, yéen a ngi koy incarné. C'est ça que je veux désormais. Ne cédez pas, ne cédez pas à la provocation, parce que ñoom li ñuy wax, xam ngeen lan la? Dañ naan ndaw Pastef, ndaw Pastef ku neex a booleeg sénégalais yi la, ku neex a booleeg àdduna la. Ku xëy naan kafeem rek, xaw a am lu ñagas su mu wax ci OusmaneSonko rek, ndaw ñépp topp ci. Ñun dépassé nañu loolu. Yonent moo ñu gën fuuf te dégg na lu ne, waaye lu ñu yëkkati rek ci ñun, loolu day wëlbati ku nekk avantage ci ñun. Kon li ma leen di ñaan, parce que déglu leen ma bu baax, dama xam seen stratégie, xam li ñuy togg, te lépp lu ñu def suba ba ngoon jot, Yàlla may nañu mu egsi ci ñun. La ñuy togg mooy.